Ñun ay ñaseen lañ, te buñ ñu ko waxee dañoo war a fier. Xam nga dafa am benn wax bu nit ñi di wax, dafa am njuumte bu fa nekk, mooy ñiy jéem a corriger ne waruñoo wax tijaan yeeg ñaseen yi. Man damay wax ah kay, dañoo war a wax tijaan yi, wax ñaseen yi. Xam nga tey Cheikhu Tijaan yi, tariqaam bi du tariqa tijaan yi.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Ñu ngi leen di nuyu waa Instagram ak yéen ñuy suivre Seyda Balqis. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bañ taseeg moom, mu ñu forcé tamit ci wax, waaye ñu ngi sant Yàlla tamit ba mu ngi ñu waxloo ci Mawlaay Cheikh Ibrahim, ki nga xam ne daa iman bu ñu waxloowee ci moom, li ñuy njëkk a wax mooy li sëtam ba waxoon rek: qul mastataata wa da ajzan an il baaqi laa yaarifu cheikha xaqan gayra xallaaqi. Dafa ne waxal ci Cheikh Ibrahima lu la neex, waaye na nga wàcc li des ndax gàttañ lu ñeel ñeneen ñi. Mu ne ndax kenn xamul Cheikh Ibrahim lu dut ki ko sàkk. Tey ñu ngi ci Medina, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi bàyyi rawda bi suñu ginnaaw ni nga xam ne macha Allah place la boo xamante ni mën nga ne mboolem fuyudaat yi yëpp fii la ñuy balloo. Mo fii la ñuy balloo, buñ ko waxee mooy que ne kii tëdd fii nii ci jëmmam moom mooy ki nga xam ne moom mooy kii nandal mboolem aarif billahi fuñ nekk. Donc ñëw nañ ziyaara si. Ziyaara bi nekkoon ziyaara boo xam ne wax dëgg Yàlla ziyaara bu am ndollal la ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi ci sant Yàlla te di ko njortal tamit képp ku fi ñëwoon. Ala kullin, ñoo ngi wax rek ne ñun taalibe cheikh yi, ñun taalibe Baay yi, amuñu lu dul Baay. Buñ ne amuñu lu dul Baay nag, dafa am lu ko war a firndeel, mooy bëril say tànk ci Medina, ziyaare si Medina, fonk waa Medina, waaye tamit di ñuqi di def ci Medina. Ki nga xam ne Yàlla mayu ko loolu tamit, muy ñuqee ay xalaatam wala muy ñuqee xam-xamam wala muy ñukkee dolleem. Waaye ala ayati xaal, taalibe bi fala budda muy def xidma pour mu jàll.
Doguma la, Abul Abbaasu, da nga ne taalibe tiijaan yi ba pare am ñu ñuy wax ne ñeseen yi. Kon ñun ay tiijaan lañ, waaye tamit ay ñeseen lañ wala?
Ñun ay ñaseen lañ, te buñ ñu ko waxee dañoo war a fier. Xam nga dafa am benn wax bu nit ñi di wax, dafa am njuumte bu fa nekk, mooy ñiy jéem a corriger ne waruñoo wax tijaan yeeg ñaseen yi. Man damay wax ah kay, dañoo war a wax tijaan yi, wax ñaseen yi. Xam nga tey Cheikhu Tijaan yi, tariqaam bi du tariqa tijaan yi, tariqa bi tuddul tariqa tijaan yi, tariqa bi mu ngi tudd Muhammadiya, Ahmadiya, Ibrahimiya. Lii mooy tariqa bi. Cheikhu Tijaan yi ay nijaayam ñoom la ñuy dàkkantelee ak tijaan yi, maanaam xeetu mu tudd xeetu ay nijaayam ñoom la ñuy wax ak tijaan yi. Kon bu ñu demee ba ñun ñii ñu ñuy dàkkantelee ak tijaan yi, te las naa bi tijaan yi, ñun duñu ay tijaan yi. Ñun yow xaw ma lan nga, waaye man dama naan xalpulaar laa, man dama naan xalpulaar laa, kii danaan xawsa la, kii danaan, waaye ñun ñëpp dañuy dàkkantelee lan ak tijaan yi, te pourtant duñu ay tijaan yi. Xaw ma ndax comprendre fi may waxee. Kon bu ñu nee ñaseen yi tamit, fayda tijaani bi loolu la tudd. Bàyyi na li mu woote mooy faydatu tijaaniya. Waaye nag li tax ñu naan ñaseen yi mooy dañoo jël baatu ñaseen askanee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi ñas seen sant boobu noonu, ñu jël ko askanee ko ay taalibeem. Kon loolu ziyaada la, waaye tamit laqab la boo xamante ne dàkkantal la boo xam ne dàkkantal bu rafet la. Maanaam taalibe Baay bi buñ ko nee ñaseen nga, loolu li muy firi mooy que ne taalibe cheikh nga, jullit nga. Maanaam saa yu ñu la nee yow ñaseen nga rek, mooy yow taalibe cheikh nga, jullit nga. Waaye tey mën nga nekk taalibe cheikh te fekk doo naanoo ci fayda, mën nga nekk jullit tamit fekk naanoo ci tariqa tijaani. Waaye saa yuñ la nee ñaseen rek, mooy que ne yow da ngaa làkk ñetti maqaama yi, mooy muhsin nga, mu'min nga, muslim nga. Kon man damay wax ne dañuy gën a encouragé tur boobu noonu sax. Nit ki buñ la nee yow ñaseen la, wala ñu ne ñii tijaani la, ne dafa mel ni tey buñ nee jullit ñi ñëpp ay jullit lañ, waaye buñ nee tijaan yi, seppi wuñ leen ci biir jullit ñi négativement, mais dañ leen cee seppi positivement. Maanaam yéen da ngeen am beneen ziyaada, da ngeen am beneen tànk bu ngeen dox, mooy yéen a ngi naanee ci tariqa ahmadiya. Ku ñu ne ñaseen nga tamit, mooy que ne yow da ngaa naanee ci fayda Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Loolu moom mooy différence.
Doguma la ba tey ci ñeseen bi, benn woykatu olof nee na ñeseen mooy dafa am lu ñu seen, waaye yemuñu ci seen ko, dañoo dem ba far doon loola ñu doon seen.
Loolu yokk nga ma, mosuma ko xam, mosuma ko dégg kenn wax ko. Waaye ala ayati xaal, Baye Niass ku ñëw ci moom dafa am loo seen, maanaam ba ngay ñëw nga seen, waaye ba nga yegsee, comme ni nga ko waxee, da ngaa dab. Ndax Baye Niass moom du seen du yaakaarloo ay taalibeem. Baye dafa ne xalastu wa xallastu almuhibbina jumlatan bi xubbi habibillahi man yarkabul qaswa. Dafa ne jéggi naa te jéggil naa mbooleem soppe yi. Fan nga leen jéggil? Mu ne bi xubbi habibillahi man yarkabul qaswa, ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Te bëgg yenent bi, bu ko nit ki amee rek, mooy am na texe àdduna ak àllaaxira. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañ ci ay xadis yu bëri. Benn bi nee na seen ngëm du mot lu dul ngeen gënale ma ci leneen lu dul moom. Alquran wax na ne Annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Mu ne yenent bi moo gën a yey ci jullit ñi. Beneen bi tamit, Yàlla nee na ku ko bëggul toppoo ko, du ma la bëgg, parce que dafa ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg leen ma man yenent bi, topp leen ma. Bi maanaam, parce que nit ki mënoo ko topp fekk bëggoo ko, mënoo ko topp tamit fekk gisoo ne moo la gën. Kon boo gisee ne yenent bi moo la gën, nga bëgg ko, nga topp ko rek, Yàlla nee na yuhibbukumullah, Yàlla bëgg leen. Kon Baye Niass bu nee jéggi na, jéggil na taalibe yi ci mbëggeel yenent bi, mooy que ne taalibe yi raw nañ. Te Baye Niass yàgg naa wax lu mel noonu, parce que wax na ne: fa wallahi ma fi l qalbi xadun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Mu ne man maa ngi giñ ci Yàlla, sama xol bi amu ci cër keneen ku dut yenent bi. Mu dem ba ne ku dut yenent bi xamu ko. Kon ça veut dire que moom taalibe mi yëpp da leen a jeexal ci yenent bi ba mujj ñu des ci yenent bi, parce que Baye Niass saa yu ñaanee ñaanal ay taalibeem, te nee na moom xamut ku dut yenent bi. Kon ça veut dire que taalibe mi ba mu jeexee ci yenent bi ci la leen xam, mais njëkk ñuy jeex ci yenent bi xamu leen. Moo tax Baye Niass xàmmeewut doom ak taalibe. Li mu xam rek mooy koo xamante ne jeex na ci pays bi. Xàmmeewut góor ak jigéen. Li mu xam rek mooy koo xam ne jeex na ci pays bi, ndax moom pays bi rek lay gis, radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla fayal ñu ko, te ñuy ñaan ñun tamit ñu mën a jëriñoo li nga xamante ne moom la ñu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jox. Te Baye Niass joxuñ dara lu dul bëgg Yàlla, bëgg yenent bi, bëgg Cheikh Tidiane, bëgg mbindeef. Yàlla ñu Yàlla may ñu jëriñoo loolu ci zaahir ak ci baatin, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum.
Incha Allah. Abul Abbas ak Tidiane, daw leen abonné ci chaîne Ndaanaanu Faydu. Borom xam-xam la, dañ koo bett fii ci Medinatu Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Macha Allah, yéen ñi ñu bëggoo xam naa après dañ leen di jël. Abul Abbas lañ leen indiloon ak keneen ku ñuy dab fii ci Medinatu Maulana Cheikh Ibrahima. Nee naa la yu baax yi fii ci compte Yaa Balxiis rek nga ko mën a amee. Dawal abonné ji laa lay wax, Medinatu Maulana Cheikh Ibrahima Niass.